Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent, di sant Serigne Touba, ñu ngi sant suñuy wajur, di sant mboolem doomu aadama yëpp, jullit yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, man Seyni Dieng, responsable marché Ocass, président des délégués de la ville sainte de Touba. Dama ne jot naa ndigal ci samay kilifa, wax nañu ne 6 heures du matin ba 15 heures la ñu maye ndigalal képp kuy jënd mbaa ngay jaay wala ngay def benn activité. Su 3 heures jotee na nga wàcc dem ñibbi sa kër toog. Waaye nag Yàlla dogal na ñaan nan bañ defal nu ko 4 heures, 4 heures, 16 heures. Képp koo xam ne yaa ngi jaay wala ngay def benn activité, su 4 heures na fekk nga noppi ba ñibbi sa kër. Loolu mooy ndigal li. Waaw, loolu préfet wax na ko, sous préfet wax na ko, te ñu ngi ko jëlee ci président de la République. Kon loolu leer na. Te sëñ Muntaxa sunu wasila nee na nañu jàng, nañu déglu ndigal yi, nañuy jëfe ndigal yi. Kon nag gannaaw ndigal wàcc na, ma leen koy leerale noonu. Jërë ngeen jëf, ngeen baal maax.